Scientifique, ñu ngi leen di nuyu, di leen yëgle ne suba incha Allah concours yi dinañ commencer, te dinañu démarrer ci concours agneau mardi. Dinañu mën a inscrire aussi box John Djiba, box 78, ci box Issa Ndiaye, box le amul limitation. Waaw, ku am 10 jeunes mâles mun nga ko dugal, amul benn problème. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di leen ñaanal foiru jàmm, ñaanal ñëpp jàmm, xewal ak barke. Salaamaaleykum.
Issa. Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet Thiaroye Yeumbeul TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu monde élevage, di nuyu éleveurs yëpp. Boo leen gisee tey nag, Thiaroye Yeumbeul TV dafa wàcc sur le terrain, ñëw fii nga xam ne moom mooy foire Fekkee Ma. Fekkee Ma bu ñu ko waxee di foire de l'élevage du département de Kër Massar, nekk si li nga xam ne moom mooy seen deuxième édition. Donc boo leen gisee, ñu ngi taxaw si benn box. Donc box boobu ñu taxaw fi ak ki nga xam ne moom mooy ku fi exposé. Donc li ñuy def mooy dañuy fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko fu mu dëkk ak turam, laaj ko aussi tamit lan moo ko andi si li nga xam ne moom mooy foire bi. Sëñ bi, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Waaw, ñaa ñu ngi delloo ziar, ñu ngi leen nuyu tamit, ñu ngi sant ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp. Maa ngi tudd Malick Kadé, dëkk Tivaouane Peulh, cité Socabek.
Malick, nga ñëwal ñu si li nga xam ne moom mooy bergerie bi ak adresse bergerie bi.
Waaw, bergerie mi ngi nekk Tivaouane Peulh, cité Socabek. Adresse bi foofu la. Léegi numéro téléphone mooy 77 705 49 03 ak 77 951 69 79.
Jërëjëf Malick. Malick, ñu gis la nga ñëw exposé si li nga xam ne moom mooy foire Fekkee Ma bi. Di la laaj ndax bi mooy sa première édition wala yàgg nga di ñëw foire?
Waaw, effectivement, bii mooy sama première édition, maa ngi soog a ñëw foire, te mooy bu fekkee ma bii quoi.
Lan moo la poussé nga ñëw foire?
Waaw, juste que dama daan dem di visiter ci foire yi. Léegi boo demee da ngay gis ne carrément peut-être am na ñu bari ñu la mën, mais tam da ngay gis ne yow it li nga yor kër ga, am na ñoo xamante ne yaa ngi gis ne li nga yor ñoom yoruñu ko te ñu ngi ñëw. En plus may gis ne su ma ñëwee visiter, damay gisee ay éleveurs yoo xam ne dañuy changer waale contact, ainsi de suite, ainsi de suite. Nga xam ne baax na, même boo ñëwee exposé di nga ci xam ay nit, di nga échanger ak ñoom contact. Xam nga, loolu daal laa gis ne intérêt la ci quoi, pour ma xam ne soo ñëwee ba exposé dina yokk sa connaissance ci élevage bi. Comme dañoo dugg di élever moom, yoon la mu gën a yaatu quoi, waaw loolu daal.
Jërëjëf Malick, mu nekk sa première exposition. Donc ñu bëgg a xam rek maanaam tey nan nga ban jàngat nga def si li nga xam ne moom mooy sa première exposition?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek, parce que puisque mu ngi soog a am moom. Waaw, dama cee jëlee mbégte bu rëy, ndax ba ñuy soog a ñëw, ba ñuy dugg rek. Waaw, xol dafa sedd daal. Ndaxte comme ay éleveurs yu mag ñooy taxaw naan la vraiment lii rafet na, kon alhamdulilah quoi. Voilà, loolu daal laa gis naa ko gisee quoi.
Jërëjëf Malick, ñu gis la sa exposition nga exposé ay tëng yu rafet. Bu ñu ne tëng moom mooy añal. Ñu gis la aussi tamit nga exposé aussi benn mâle boo xam ne ñu ngi koy woowee Waagaan. Donc avant tout rek ma bëgg nga ñëwul si li nga xam ne moom mooy tëng yi d'abord.
Waaw, tëng yi moom am na première dame, am na Kiné, am na bébé Awa, voilà, am na aussi Mich Bassir. Voilà, première dame moom doomu Touareg bu jigéen moo ko jur ak Un jour viendra. Voilà, Kiné yoon wi moo ko jur, yoon wi di doomu Boy Talla, yaay ji di La Blanche, doomu Paboy. Voilà, Miss Bachir moom papa ji doomu Kocc la, Kocc doomu Roi Bachir, yaay ji nekk Dior, Dior nekk doomu Tayir, mu nekkaat encore surtout macha Allah Pa Mansour Mbodj. Bébé Awa moom doomu Waagaan la. Waaw, mooy taawu Waagaan, yaay ji nekk Miss benn doomu Birahim bu ñuy wax Lees moo jur papa muy saltige. Yaay ji mu nekk encore, mu ñëwaat encore, yaay ji mu nekkaat côté sëtu macha Allah Papi Dieye. Voilà, ñu ñëwaat fekk ci Zahra. Zahra papa ji nekk doomu Karim Maysa Wade, yaay ji nekk doomu Galaxy bu Ndiaga Touré.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Donc ñëwal ma si li nga xam ne moom mooy mâle bi di Waagaan.
Waaw, mâle bi moom mooy Waagaan. Waagaan daf di doomu Alain. Waagaan doomu Alain la. Alain nekk doomu macha Allah Papi Dieye. Voilà, léegi yaay ji nekk sëtu Bitar ak góor gi. Waaw, Waagaan noonu la demee.
Mais Waagaan da nga ko juddale wala da nga ko recruter?
Non, juddulewu ma ko, dama ko recruter ci waa agro business ferme Maxtum, si ñoom Mansour ak Mandiaye, si ñoom laa ko jëlee. Maa ngi leen di saluer de passage. Voilà, à 4 mois laa ko recruter woon, parce que dama fa dem xool ko, xoolati ko, xoolati ko, Ma jël ko si ñoom, waaye tam rëccuwuma li ma ko jëlee woon, rëccuwuma ko vraiment, waaw.
Ndax gis nga si production boo xam ne tey moom nga dem séntu?
Bien sûr, gis naa ci production yu doy waar, te ku gis ay doomam da ngay joxe loxo, da ngay xam ne vraiment macha Allah. Man tam maa ngi gis ne carrément doom yi mu ngi def doom par rapport ak peut-être yeneen xar yu may gis à l'extérieur nii, da ngay xam ne moom mu ngi def doom te xale la.
Tey Malick, nan lay dundee élevage am?
Waaw, élevage bi moom, comme ni ñuy wax rek, passion la quoi avant tout. Soo ko bëggee rek, doo xool yow loo ciy def, doo xool dara, da ngay xool ne bëgg-bëgg la, na xar yi ne si jàmm, na xar yi nekk, na xar yëpp normal daal, noonu daal la demee quoi. Voilà, loolu daal laa koy dundee.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Donc Malick, dama lay bàyyi nga def benn tàggatoo, lancer message bi nga bëgg a lancer si élevage ak li nga bëgg a wax éleveurs yi ak jàngat bi nga ak message bi nga xam ne aussi rek bëgg nga ko lancer si li nga xam ne moom mooy foire bi, sa première exposition.
Waaw, avant tout d'abord damay sant Cheikh, sama rakk bi. Cheikh Kade, comme moom moo géré xar yi. Waaw, moom mooy lépp daal, ndax man moom du ma ci dara lu dul daal jënd xont ak yooyu noonu. Lépp moo ko géré, xar bu ci rafet moom la, xar bu ci doy waar moom la, lépp moom la daal, macha Allah. Dama koy sant bu baax nag, di ko ci gërëm, di ko wax rek lu mu mën a jàpp na gën a jàpp, ndax lépp moom la quoi. Waaw, foire bi aussi maa ngi koy rafetlu, ndax exposition yi rafet na, allées yi yaatu na, am na organisation. Donc ñu ñaan Yàlla daal, Yàlla def mu doon foire bu mucc ayib, ñëpp gis ci seen bopp, xam nga, alhamdulilah daal. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñaa yow tam ñu ngi lay nuyu de passage, vraiment amuñ sa fay. Waaw, yaa ngi ñuy taxaw de gauche à droite, yaa ngi ñëw gàlle, yaa ngi def lépp. Waaw, vraiment amuñ sa fay daal, jërëjëf.
Waaw, fu ma dama am benn question bu ma fàttee laaj, donc ma ñëwaat si question boobu, mooy tey agnelle yi nga rafet yi nga xam ne gis nañ ko, ndax est-ce que préparé nga pour dugg concours wala da nga ñëw pour exposer rek?
Waaw, dina am ñaari agnelle yu dugg, muy Kiné Male di doomu yoon wi, sëtu Boytaala bi, ak bébé Awa bii di doomu Waagaan. Ñoom ñaar bëgg naa ñu dugg. Waaw, incha Allahu rabbi.
Macha Allah. Donc ma bàyyi la sa dernier kàddu, nga joxe sa adresse ak sa numéro téléphone encore.
Waaw, encore adresse mu ngi nekk Tivaouane Peulh, cité Sokabek, mooy cité Tawfeex rek. Boo ñëwee ba gendarmerie bi, boo wootee ñu jël si la. Numéro bi nekk 77 705 49 03 ak 77 951 69 79, waaw.
Jërëjëf Malick, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Comme ni nga ko gisee, ñu ngi am box numéro 40, nekk fi bergerie Yaa Awa, nekk fi ak ki nga xam ne moom mooy Malick. Gis ngeen sujet yu mu exposé, gis ngeen aussi tamit première exposition muy foire si foire Fekke ma bi. Donc lu ñu def rek mooy dañuy jéem a xuus gisaat yeneen gars yi, ñu jéem a waxtaan ak moom si li nga xam ne moom mooy si foire bi. Jaa ngeen jëf.